Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax yegg si leen ak jàmm ci xibaaru ngoon si. 5 waxtu teg na 30 simili ci Thiès kaay ak la ko wër. Ñu jukkil leen la gën a fës ci xibaar yi. Ci bopp xibaar yi, ñu wax tolluwaayu mbas mi ci réew mi niki tey gaawo yamook 8 fan ci weeru août, 1576 test yu ñu amal, 116 yi ñoom ñoo ci amee doomi jàngoro ji, 63 yi nag di ay cas contact, 53 yi di ay cas communautaire, maanaam ñi amee doomu jàngoro ji te xamuñu fa ñu ko jëlee. 144 wér nañu ba dellu nañ ci seen i njaboot. Diñ ci dikk, daañ ci dikk ci ni mu gën a yaatoo. Ñu wax ci leneen li nga xamante ni moom la kilifa gi ñu dénk wàllu biir réew mi di Aly Ngouille Ndiaye dogal yi mu jël démb jëmee ko ci xeexu mbas mi di coronavirus. Loole nag ba mu amee ba noppi, ñenn ci askanu Thiès yëkkati nañ ay kàddu yéy ci yàbbi, joxe ci seen xalaat. Diñ ci dëkk ci nu mu gën a yaatoo. Ñu wax it ci li nga xamante ne moom mooy jàngoroy sida bi nga xamante ne Conseil national de lutte contre le sida, ñoom nag ña ngay wëy di amal xeex bi ba naga sa nii. Ñu fàttali leen at mi ñu génn ci atum 2019, lu tolloog 17 million préservatif, maanaam capote, moom la ñu séddale askanu Sénégal. Loolee nag sénégalais yi yéey ci yàbbi, joxe ci seen xalaat. Ñii d'accord, ànd nañ ci loolee, ñeneen ñi adduwuñu benn yoon ci loolee, daal di koy ñaawlu. Ba tax na nag ñenn rek la ñu duut baaraamu tuuma lu dul ñenn ñuy ndawu Sénégal. Diñ ci dëkk ci nu mu gën a yaatoo. Mbokk yi, daañu jeexale xibaar yi ak lii di xibaaru tàggat yaram, wax ci loolee nga xamante ne moom mooy cérémonie de lancement bu liggéeyu stade Maniang Soumaré bu Thiès bi nga xamante ne tey ci suba lañ ko doon amal foofee ci stade Maniang Soumaré. Daañu ko jeexal. Mbokk yi, bu ngeen taaxirloo tuuti, ñu ànd ak yéen ci faram fàcce gi. Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu fañ leen daan nuyoo. Ni ma leen ko junjee léegi ci bopp xibaar yi, ñu wax ci tolluwaayu mbas mi fii ci Sénégal ni ki tey ci gaaw gi yemook 8 fan ci weeru utalu toll ak 1576 test la ñu amal, 116 yi nag ñoom ñoo ci amee doomi jàngoro ji, 63 yi nag di ay cas contact, 53 yi di ay cas communautaire, maanaam ñi amee doomi jàngoro ji te xamuñu fa ñu ko jëlee. 143 yi nag ñoom jot nañu wér, waaye nag niki démb ci ajuma ji ñeenti doomu adama ñoo toftalu ci lim yi jot a ñàkk seen bakkan ginnaaw bi mbas mi duggee ci réew mi ba léegi. Dañuy dem ca ministère de la Santé et de l'Action sociale, daal di teewlu ki nga xamante ne moom moo yoroon kàddu bis bi.
Leen communiqué bi bàyyeekoo ci ministère de la Santé et de l'Action sociale mi nga xam ne jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim. Ci 1576 test yi ñu jot a def, 116 ñoo ci positif. Ci ñooñu am nañ ci 63 ñi nga xam ne ay cas contact lañ. Ñooñu dañoo am feebar bi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñi yore doomu jàngoro ji. Am nañ ci 53 cas communautaire, mooy ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji waaye xamuñu ku leen ko wàll. Ñooñu nag seen lim nii la tëddee: Bignona am na ci juróom, Géejawaay am ci juróom, Thiès juróom, Mbour am ci ñeent, Ziguinchor ñeent, Kër Massar ñett, Liberté 6 ñett, Mékhé ñett, Sacré-Cœur ñett, Saint-Louis ñett, HLM ñaar, Ouest Foire ñaar, Dakar Plateau benn, Diamniadio am na benn, Kédougou benn, Kolda benn, Mbao benn, Médina am benn, Parcelles Assainies benn, Pété benn, Pikine benn, Popenguine benn et Thiadiaye benn. 143 si ñi ñu entré woon hôpital wér nañu ba bu ci Yàlla àndee bés ni ki tey dinañu génn. 39 ñu nga réanimation. Ñeent malade ñàkk seen bakkan ci bésu démb ajjuma 7 fan ci weeru ut biñ nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Bésu tey dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal woññi na 10,001 yu teg ñett cas ñi nga xam ne jot nañu ci doomu jàngoro ji.
Ci ñooñu, 7329 wér nañ si, 229 ñàkk nañ seen bakkan, mu des 3444 ci hôpital yi wala ci loxo docteur yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaanal ñooñu génne àdduna, Yàlla xare leen àjjana te jéggal leen. Ñi des hôpital, Yàlla may leen tan ba ñu wér ak jàmm. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi woo askan yi ñu gën a sàmmonte ak digle yi ñu joxe. Digle yooyu ba bëri na, waaye yore sa masque toujours fooy dem nga yore ko, fi nga xam ne am na ay mbooloo wala yaa ngi dugg transport en commun ak leneen. Te aussi masque bi aussi ñu jëfandikoo ci anam yi ñu waxee nit.
Li raxasu am, waaye bokk na ci xàllante ci lu toll ci mètre ak genn wàll ci xeex.
Jërëjëf, mi ngoog mu nekkoon la bàyyeekoo ca ministère de la Santé et de l'Action sociale. Ñu desandi ci mbas mi ba léegi. Comme ni ngeen ko xamee, démb nag ci aljuma ji, jëwriñ ji ñu denk wàllu biir réew mi di Aly Ngouille Ndiaye génn na doon amal benn déclaration, waaye it yëkkati digle yu bees yu yees yi mu yëkkati ñu jële ñu jëmee ko ci xeex mbas mi di coronavirus. Bokk na ci loolee maanaam dakkal gi ñu dakkal yenn dajaloo ci place publique yi ak ci place privée yi, ak li nga xamante ne moom mooy ci wàllu transport en commun, maanaam ci taxi ak clando yi ñu yamale nit ñi ci dugg. Waaye it takkum masque ci képp koo xamante ne yaa ngi dox ci mbedd yi, moo xam it nga daal di toog. Loolee mooy li mu jot a joxe ci dégle yu mucc yu mu mujjee def ni ki démb ci ajjuma ji. Waaye fii nag ci diwaanu Thiès, askan wi fay yeewoo, ñenn ci ñoom ñooñee dékk nañ leen sunu micro, waaye it joxe nañ seen xalaat ci dogal yooyu jëwriñ ji daal di joxe. Ñu ëpp ci ñoom nag dañoo rafetlu li ni mel, ba tax na ñoom li ñu gis rek moom mooy loolee mooy arme, maanaam ngànnaay gi gën a wóor ngir ñu jëlee fi mbas mi di coronavirus. Ñenn ci ñoom ñu teewlu seen i kàddu, Seydou Diallo moo ko taataan.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, man la Mamadou Moustapha Ndiour, maa ngi dëkk fii ci quartier Cité Senghor. Loolu moom wax dëgg Yàlla dafa nekk mesure yoo xam ne aussi dañ koy delluwaat di ko saluer waat daal, ndaxte ministre bi loolu du leen lu dul yokk maanaam kaaraange gi si dëkk bi ak gën a mën a fàggandiku si wopp ji nga xamante ne mi fi ba léegi, muy feebaru coronavirus bi nga xam ne jóge gu fi ba léegi daal. C'est très normal que moom maanaam mu dama wàccaat ci askan bi, waxaat leen, maanaam gën leen a soññaat pour ñu gën a jëlaat seen ay matuwaay, li nga xamante ne moom mooy les mesures barrières, ñu respecté ko ba nga xamante ne kenn ku nekk mën a aar sa bopp. Parce que ku ne xam na ni confinement général dafay metti ci réew mu mel ni Sénégal, nga xamante ni wax dëgg Yàlla ay góorgóorlu rek ñoo fi nekk. Kenn ku ci nekk da ngay xëy di wuti loo andi sa kër. Bu ñu reconfiné nit ñi, nit ñi dañuy sonn trop, dëgg Yàlla dañuy sonn. Léegi nag ñu demee ba nga xamante ni moo confinement reconfinement day sonal nit ñi, ministre bi xam ko, gouvernement bi xam ko, ba tax léegi ñu ne bon, mun nañ bàyyi nit ñi doxi seen soxla, maanaam bàyyi couvre-feu bi, lever état d'urgence bi. Mais loolu war na tax aussi bu ñu ko defee tamit nit ñi mën a jël aussi seen ay responsabilité. Kenn ku nekk yaa mën a aar sa bopp te yaa mën a sàmm sa bopp. Kenn ku ci nekk booy xëy di génn sa buntu kër, nga fexe ba sa masque, takk sa masque, nga jël li nga xamante ni mooy ay matuwaay lu mel moom mooy damay moytu ay rassemblement. Ba dëgg Yàlla di respecté léegi li ma si mën maa ngi koy def daal, lépp rek pour aar askan wi la daal, aar suñu bopp. Waaw, may ñaax nag wax dëgg Yàlla sama man ak sama ay morom ak sama moroomu jeunes yi yëpp, ñun ñëpp ñu delluwaat gën a góorgóorluwaat, wax dëgg Yàlla taxaat suñuy laxasaay te bañ a négliger li nga xamante ne mooy feebar, parce que mi ngi fi ba léegi. Waaw, ñu respecté gestes barrières rek, comme confiné wuñu, reconfiné wuñu, lu gën a am importance mi ngi noonu, nañ góorgóorlu, kenn ku ci ne nga jël say matuwaay ba mën a mucc ci jàngoro bi ci jàmm ak salaam daal.
Jërëjëf.
Waaw.
Man Ousmane Diop. Waaw, mais loolu rafet la, loolu moom dañ koy rafetlu bu baax te wàññi yenn jotaay yu bari yi quoi. Xam nga affaire yi moom wax dëgg Yàlla comme ñun ñëpp a ko war a xeex, nañ ko xeex mu jóg fi rek. Mais bu ñii di gas ñii di suul moom loolu du am njariñ. Te ñaan Yàlla affaire bi dem ak jàmm ak salaam, ñu nekkaat suñu jàmm, xam nga jàmmay lépp quoi. Dajaloo bi Non, dajaloo bi moom jaaduwul moom, comme feebar la, mbas la ñu wax.
ak yooyu, waaw.
Ah, mbas kay bu amee ndax dëgg Yàlla li ñu santaane nañ ko def rek, yàggul bu demee ñu nekkaat suñu nekkoon jàmm ne ñooy, loolu gënut.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, ñu ngi leen nuyu, ñu ngi leen ziare. Man la Serigne Abdou Aziz Guèye, tàggat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kees Cité Senghor Robina Khadim. Xam nga loolu bu ko kilifa gi waxee jaadu na, ndax feebar bu duggee ci réew, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo faral daan wax ni feebar bu duggee ci réew, réew moomu dugg ñooñu bu ñu génn dem fenn, waaye it bu fa kenn dem. Te comme feebar dafa am te feebar bi kenn xamagul garabam, ñi ñu am ci ñoom yaakaar ñoo wax ni li ñu jàppagum ni mooy garab Mooy nañuy takk masque yi, nañuy sorioo, dandante 1 mètre wala 1 mètre genn wàll, bàyyi rassemblement, toogaay yi bu ñuy dugg ci amagum ci loo xamante ni moo war a téyegum ci la ñu téyegum ba mën a gis loo xamante ni moom la ñuy faj, moom la ñuy faje feebar bi, parce que loolu moo jaadu. Te it loolu ku lay wax sangul sa set rek la bëgg ak sa taar. Kon loolu jaadu na ñëpp def ko. Man maa ngi nii génn daje ak yéen, jot moon déclaration bi, mais yaa ma ko wax léegi. Mais balaa may dem fi ma jëm, damay wàññeeku dem takki masque, parce que nag kuy digle set war ngaa sangu ba pare, parce que loolu moo jaadu. Te it ñoom it bëgguñu lu dul suñu wér gi yaram, suñu wér gi yaram dong la ñu bëgg, moo tax ñu di ko def loolu. Kon nag jaadu na, yàlla na pour ñu taxaw taxawaay boobu, ñu nit jàppale leen ci loolu. Ñu sant leen, ndam liñ ci bëgg lépp yàlla na Yàlla may leen ko ci bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mi ngoog, jërëjëf Seydou Diallo, ñu jaajëfal ko bu baax a baax. Ñuy wax ci lii di jàngoroy Sida fii ci Sénégal nag, kuréel gi di Conseil national de lutte contre le sida, ñoom nag ci wéyal gañ doon wéyal doon amal xeexu jàngoroy sida nag, ci loolee ci at wi ñu génn, atum 2019, ñu jël lu toll ak 17 million préservatif, maanaam capote, séddale ko askanu Sénégal. Loole nag ba mu amee, ñenn ci askanu Sénégal rafetlu ñu loole ba noppi jël baaraamu tuuma jam ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy ndaw ñi, waaye itam seeni ay waajur yi nga xamante ne wax nañ ni ñoom ñu ëpp ci ñooñee dañ leen di bàyyi ñu nekk ci yenn bërëb yi, fu ci mel ni yenn auberge yi ak appartement yi, di def naka sudul noonu. Ñeneen ñi nag gis nañ ni loolee lu baax la, maanaam ci séddale googu ñu ko amal fii nii ci Sénégal. Ba tax na nag li ñuy sàkku rek mooy buñ koy jox, ñu bañ ko jox ndaw ñi te jox ko ñi nga xamante ne maanaam seeni at sori na bu baax a baax. Ñenn ci ñooñee nag jàpp nañ ni loolee mooy li gën ngir xeex doomu jàngoro ji di sida. Bu ko defee ñu bàyyi leen ngeen teewlu seeni kàddu.
400 000 préservatifs yoo xam ne distribué nañ ko au niveau du territoire national. Ça m'a fait tiquer en fait, ça m'a fait tiquer.
Loolu c'est grave si dëkk bu mel ne Sénégal. Sénégal, boo déggee ñu wax Sénégal di fi woote diine ak l'islam et tout ça, da Sénégal mbon yëpp fi la nekk ah.
Néew dañ ko war a bloqué, bañ cee dolli leneen. Dëgg loolu dëgg, parce que bu fekkente ne dañoo bëgg léegi maanaam lépp loo xam ne nekk na ci tubaab yi ñu indi ko fii rek, ah, bëgg ñoo boole comme seen bopp, ñu bokk lépp, maanaam nekk catégorie bi, loolu daal doxut. Man d'accord ma ci tey, d'accord ma ci li fi nekk ku néew sax, buñ ko mënoon a blocage dindi ko fi moo.
Koy causé mooy que ne fii dafa bari ay appartement meublé, dafa bari ay auberge, dafa bari si dëkkuwaay yoo xamante ni dañ koy jël def ko passe, lieu de passe. Xale yi yu ndaw ñi, ku ñëw jot, ku jot dugg, ku jot dugg. Mais loolu moo tax rek, parce que instant bi nit ñi yaratuñ seen doom yi. Da ngay gis benn xale bu dem yenn si benn meublé ak benn copain am, mais lu ñu fay nekkee du def seen nekk su dul noonu. Loolu dong moo ko waral. Suñu jugee jël ay sanctions yoo xamante ni yu metti, yu tar la ñuy teg nit ñi pour ñu mun a pour Sénégal mun a dale fa mu nekkoon. Mais su dul loolu, lii rek moo fi am, dina gën a yokk. Tax rek parce que instant bi nit ñi yaratuñ seen doom yi. Da ngay gis benn xale bu dem yenn si benn meublé ak benn copain am, mais lu ñu fay nekkee du def seen nekk su dul noonu. Loolu dong moo ko waral. Suñu jugee jël ay sanctions yoo xamante ni yu metti, yu tar la ñuy teg nit ñi pour ñu mun a pour Sénégal mun a dale fa mu nekkoon. Mais su dul loolu, lii rek moo fi am, dina gën a yokk, dina taux bi day gën a yokk jëm.
Que ne def na naka su dul noonu, kooku fekkoon na mu namm loola, buñ ko ci encouragé, ok, fekk na ko encouragé, mais préservatif mënut a ñàkk, mënut a ñàkk ci société actuelle bi nga xam ne que ne nit ñi seen wàllu bopp, bon, ñi ngi doxee nu leen neex, dañ ko def rek pour aar.
Jërëjëf, mi ngoog mbokk yi, laata ñuy jeexalee xibaaru tàggat yaram, dañuy ànd ak yéen ci xibaaru biti réew ginnaaw bàkk bi. Xibaari biti réew, benn ponk la ca réewum Liban. Comme ni ngeen ko xamee, 4 fan gannaaw tooke wa fa am foofe ca port bu Beyrouth, ca capitale ba, 150 doomu adama ñàkk ci seen bakkan, lu toll ak 5000 doomu adama jëlee ci ay gaañu gaañu, waaye it ñenn ñi nekk ci état bu garaaw jamono ji. 60 ci ay doomu aadama ñoom nag kenn gisu leen, ba tax na jamono ji ñi ngi leen di seet foofee. Ne ña ko amal nag di waa sapeur pompier bu Liban, lëkkaloo ci ak réew yi di waa France, Russie, Allemagne ak yeneen i réew yu ñëw wallu si ñooñee. Waaye nag bu ñu fàttalikoo ba léegi nag, tooke boobu la ko sabab lu wax nañ ni lenn kese la, lu toll ko 3000 tonne nitrate d'ammonium, maanaam ab xeetu engrais bu jëm ci wàllu mbay bu ñu fa dencoon ca port ba lu tollook diiru 6 at. Waaye tey jii nag, ni ki tey ci gaaw gi, lu tollook 1000 doomu aadama wala sax lu ko ëpp tey génn nañ ci foofee ca dëkk yi di manifesté wu, di wane seen naqar jëmee ko ci nguur gu Liban. Ñoom nag la ñu jam baaraamu tuuma, wax ni nag li ni mel ab seen càggante moo ko waral, ba tax na nag ñi ngi sàkku ñu defarwaat ci loolee. Bu leen fàttali nag fee ci réewum Liban lu mel ni mi ngi fay doog a am boobaak léegi. Mbokk yi, lii mooy xibaaru biti réew. Bu ngeen taxiloo tuuti, ñu jeexale xibaar yi ak lii di xibaaru tàggat yaram. Jërëjëf mbokk yi, loolu mooy xibaar yi biti réew. Ñu jeexalee xibaaru ngoon si ak lii di tàggat yaram. Ni ma leen ko junjee ci bopp xibaar yi, xibaaru tàggat yaram benn ponk la fii ci Thiès kaay. Ni ki tey ci gaaw gi ci suba foofee ci stade Maniang Soumaré, ab cérémonie de lancement jëmee ko ci yeesalaat bërëb boobee nag lañ fa doon amal. Ña ko teewee woon bokk na ci kilifa yi nekk fii ci diwaanu Thiès, ku ci mel ni jëwriñ ji di Talla Sylla ak gouverneur bu région de Thiès, waaye it yenn kilifa yi ŋànk tàggat yaram ci Sénégal, ku ci mel ni jëwriñ ji di Matar Ba ak njiital footballu Sénégal di maître Augustin Senghor. Ñoom ñooñu nag yëkkati nañu ay kàddu jëmee ci bis bi ba noppi te dëggal gazon synthétique bi ñu wax ni moom lañ fay lal foofee ca Maniang Soumaré, ak ab tribune bu war a toll ci 1500 place bu ñuy def foofee ca Maniang Soumaré. Waaye nag liggéey wi daañ ko dooree, ña ko yor nag di benn entreprise bu ñuy tuddee Sport Galaxy, ka ko jiite nekkoon fi ab footballeuru Sénégal di tudd Salif Diao. Moom moomee nag moom moo yore liggéeyu stade Maniang Soumaré bi nga xamante ne daañ ko defar ci diiru 4 weer. Kii di Matar Ba di jëwriñ jaru ngànk wàllu tàggat yaram ci Sénégal ak Augustin Senghor mi jiite football bi ci Sénégal, yi lay kàddu lañ yëkkati, ka ko taataan di Mamadou Lamine Ndior, ñu teewlu leen.
Waaw, dañuy sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di gërëm bu baax le président de la fédération, président FIFA, président Talla Sylla aussi, le maire de la ville, ci taxawaay bu mu am, signé aussi benn protocole ak fédération pour tey ñu mën a defar gazon bi nga xamante mooy stade Maniang Soumaré. Ñun ñëpp xam nañ ne Thiès après Dakar moo ëpp ay club, moo ëpp ay ASC. Am fi benn stade boo xamante ne gazon naturel la, attanul yenn compétition yi. Ba ñu koy defar it, xamoon nañ ne bu ñu bëggee li ñu def fële yàgg, il faut ñu defar Maniang Soumaré. Tey nag gis nañu ne état bi, liggéey bi muy def, fédération bi jot délégation de pouvoir, tey ñëw na fekk si ñu ci liggéey boobu. Gannaaw ba mu amee ay centram ci Tubaab Jalaaw ak feneen, tey ñëw na jàppale si la ville de Thiès, la région de Thiès, mais jàppale Sénégal yëpp ci wàllu infrastructure sportive. Loolu nag dañ koy saluer ci turu président Macky Sall, di leen wax ne dinañ taxaw ci gën a taxaw seen wet pour gën leen a jàppale. Ñoom itamit ñu xam ne liñ leen jox, ñoom ñoo ko war a développer. Tey lii exemple la boo xamante ne dañ koy jox ñëpp kuy fédération, pour que ñu xam ne boo jotee délégation de pouvoir, du compétition rek, mais lépp initiative boo mën a jël pour accompagner développement secteur bi nga yor, da nga ci war a nekk. Du kon moo tax tey ñu teew fii di leen sant encore, di leen gërëm, di gërëm it ki nga xamante ne tey mooy def liggéey bi, parce que kii def liggéey bi football na ci turu Sénégal, muy Salif Diao. Mais ba mu bàyyee football toogul, dafa dem créer société, ànd ceeg ay partenaires am, ba tey mu war a def liggéey bi. Kooku nag reconversion la boo xam ne dañ koy souligner pour ñu xam ne football am na, def sport am na, mais dafa am diir bu mu yem, te bu yemee da nga war a continuer liggéey pour gën a servir sa réew. Am nañ entraîneur national boo xamante ne ancien international la, mais tey it gis nañu ñeneen ñu nekk ci yeneen secteur, ñi yor ay fondation, ñi yor ay société, nekk ci yeneen secteur. Mais Salif Diao tey ci tabax ay infrastructures sportives bokk na ci li muy def. Kon moom itamit dinañu ko sant, gërëm ko, te wax ne initiative yi bu ko internationaux yi jëlee rek, sportif de haut niveau dina yomb pour jàppale leen.
Bànqaas bu njëkk bi jëm ci football kii, terrain synthétique bi nga xam ne fédération moo ko bugg a jagleel ville de Thiès, population Thiès yi, muy gazon synthétique bu jiitu defe naa fii si Thiès. Mu jugee ci financement boo xam ne FIFA moo ñu ko jagleel ci programme FIFA Forward. Tey gis nañ ko, représentant El Hadj Wack Diop muy fi woon pour wax si turu Gianni Infantino ak Fatma Samoura, secrétaire général bi. Ñuy profiter di leen gërëm ñoom ñaar ñëpp ci seen taxawaay ci fédération yi, mais particulièrement ci Fédération sénégalaise de football. Di gërëm maire de Thiès si jàppale bi mu ñu jàppale pour que lii mën antu. Di gërëm aussi askanu waa Thiès yëpp ak Famille sportive bi, rawatina ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci wàllu football, muy nawetaan bi, muy Ligue de Thiès surtout, bi nga xam ne mu ngi def ay jéego yu bare. Ma si félicité président Pape Sidi Lo ak ñëpp ñuy nekk ñi ko toftal. Di wax aussi que vraiment tamit am nañ jàppale autorité déconcentrée yi, muy gouverneur, pour egg ñu koy jagleel ñi nga xam ne dañ ko distribuer fële ca Kédougou si ay bés yi di ñëw. Mu jëm aussi ci tabax ay maanaam ligue régionale ci ay bés yi di ñëw. Tamit nañ dem Kaffrine pour def pose première pierre ñetti ligue yu jiitu, muy Kaffrine, Fatick ak Kaolack. Bu weesoo loolu, am nañu ay projet yu gën a rëy, mu nekk Demba Diop, mu nekk maison du football bi nga xam ne këru football bi nga xam ne dañu ko bëgg a tabax fële ca Dakar, mu nekk makkaanu fédération ak yeneen bànqaasam. Bu weesoo loolu aussi, am nañu yeneen projet. Ñëpp xam nañ ne Demba Diop ne dañ ko war a defar te ñu ngi ci, sans oublier aussi hôtel fédéral bi nga xam ne dañ koy def ca Tubaab Jalaaw ak yeneen ak yeneen yoo xam ne vraiment dañ si liggéey. Di nag wane rek ne ñun, état bi mu ngi def lu mu mën, FIFA mu ngi def lu ñu mën. Dañu jàpp ne léegi ñun suñu wàll def suñu war a dugal suñu loxo pour mu antu, te loolu moo waral tey geste bii ñu def, te dañ si continuer si yeneen acte ñuy posé ngir ñun Fédération sénégalaise de football, état bi ñuy jàppale ak FIFA, ñu mun tabax maanaam ëllëgu football Sénégal boo xam ne li ñu jotagul am ba léegi dina mën a antu bu neexee Yàlla.
Jërëjëf, mi ngoog mu nekkoon jawriñ ji boot wàllu tàggat yaram ci Sénégal ak kii di Augustin Senghor, nekkal njiitalu football fii ci Sénégal. Mbokk yi, li moo ndar képp xibaaru ngoon si. Xanaa di jaajëfal ñi nekkoon ci xarale gi, Seydou ci caméra bi, Lamine Junior ca régie ba, Mamadou Lamine Ndione. Ñu jaajëfal leen bu baax a baax, leen wax ni bu leen toxal seenub seetaan. DJ Pakito ak kii di Tutu An ñi ngi ñëw léegi ànd ak yéen ci seen émission Tàkkusaanu Jeex. Di leen jox dig daje ëllëg ci yeneen jotaayu xibaar, di leen ñaanal ñu fanaan ak jàmm.